Loolu nag damay wax loolu rek ñu xam ko. Ndax ak baaxoowuñ loolu. Waaw, ñun Baay Faal lañ, baaxoowuñu wax, liñ def lañu baaxoo. Te def bi gis nañ. Kon nag noo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen bàyyi ak sëñ Matar ak sëñ bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdu wa sukru ma'an lillahi ala nabi waladi abdillahi. Ma la yóbbi wa ma afashi man xaada li sukura radat ni Allahu sakur ila mahadi bi sukur bi xidmati alhamdi sakur wa li hatta basir. Kon ginnaaw bu ñu sant Yàlla rek, dañuy dellu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye ñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, sagu islam gépp la. Ñaanal ko Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Waaye ñu ñaanal ko itam suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu soppe, Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakkoor, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Ndax ñoom de la leen seen waajur bu tedd ma bàyyi woon, loolee ca loolu rek lañ sax ñoom waa kër Cheikh Sakkoor Fall yëpp. Te sëriñ bi dafay baaxoo, bala nga koo ñaanal sax mu ne la ñaanalal njabootu Cheikh Sakkoor, ndax ñoom dafa jàpp ne moom ñoom ñooy ay sëriñam, moom ab taalibe rek, ab xaadam la ci ñoom bu leen di liggéeyal. Moom Sëriñ Fallu mi, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxe ne ab xaadam la njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp di leen liggéeyal, moom Sëriñ Fallu ab xaadam la ci njabootu Cheikh Sakkoor Fall yëpp di leen liggéeyal.
Wér na.
Te loolu waxuñu ko rek ngir mbooloo mu taxaw, déedéet. Sëñ Fallu da koo jëf démb tey door a ñëw, ndax bi waajuram bi wanee ginnaaw dem dëkkaale ak maam Cheikh Ibrahima Fall àjjana, dafa téye njaboot bi di leen liggéeyal ba kenn ku ci nekk la nga war a am lépp nga am ko. Kon loola lu mu jëf la, li muy wax ci xolam lu ko tibbe. Kon mu wax ne nañuy ñaanal njabootu Cheikh Sakkoor Fall ñu di fi yàgg lool ci wér, muy magam yu jigéen yi ak rakkam yu góor yëpp. Ndax man teewe naa ab taalibe ñëw di wax, mu ne ko looy def, mu ne ko sëñ Moussa Laay, mu ne ko jógal dem. Ñooñu lu leen waaye defal rek man la koy def, man la koy defal. Su ngeen fa nekkee sax jëm ngeen di ñëw fii. Loolu la sëñ Fall di doxee. Kon loolu ñun taalib yëpp nañ koy xamandoo di ko ràññee. Sëñ Amdi day suñu sëriñ moom it, di leeru sëriñ bi, waaye loolu lépp da koo teg ci suuf, jënd lépp ak taalibe ak fas yéene liggéeyal waajuram tedd wi. Sëñ Amdi mi ngi ci àll bi, lépp lu fu ko sëriñ bi dël foofa lay ne, fu ko sëriñ bi dëlul amu fa soxla. Waaye lii mu def te alxuraan soxla woon ko, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Te it mu mel ne dafa rassemblé njabootu Cheikh Sakkoor yëpp, nos leen ci benn buum, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Ginnaaw bu mu leen bokkalee ba pare, da leen a bokkale, ndax bi mu leen bokkalee ku ci gis sa morom rek da nga koy bëgg a far woon. Loolu la sëñ Amdi def ba noppi nag soo si leen ci kanam kilifaam gi. Loolu mooy ab liggéey bu rëy, comme ni ko nijaay waxee, muy Kër Madiabel, muy Ndofane, muy Ndaam, muy Kaolack, muy Tëngéej. Kon suñu waxee ne maa mbooleem ñi nga xam ne ci dolliku, kon bu waxee ñaar dolliku lañ ci ba ñett ñoo xam ne kon yokkute la ci doon ci moom. Te bu ne waxoon mu ne doomi Sëñ Fall la, wala leeru Sëriñ Fall la, wala sëtu Cheikh Sakkoor la, nekk ci la war a ne, waaye deful loolu. Dafa xam li fi maye dara, muy jëf rek moo fi maye dara. Sëñ Amdi loolu la xam, ñëw jëf, ñëw def loolu. Kon loolee yéen mbooloo mi ko topp, yàllante woon Yàlla gindi leen ci loolu ba ngeen xam ko. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na mel na mag ne ko man yahdillaahu fa huwal muhtadi, ku Yàlla gindi daal gindi na la, kum jubal jubal na la, waaye kum gëlëmal rek gëlëmal na la. Kon nañu xam loolu bu baax. Yéen nag Yàlla gëlëmalu leen, gindi na leen, indi leen kër Cheikh Sakkoor. Te seeni waajur a àndoon na kër Cheikh Sakkoor di nekk moom, di liggéey ak moom. Mu tàmbalee kër Madiabel, jëm Ndaam, ba Ndofane, ba Kaolack. Bu ngeen ñëwee nag di socc loolu, sëriñ bi wax na ko léegi, waajur yi moom liggéeyaloon nag, waaye bala ngeen cee mën a jariñu, il faut ngeen jëf, il faut ngeen dox jëm ca la waajur ya nekkoon te fas yéene doon ay taalibe. Kon sëriñ bi nee na sant na leen ci bennoo bii ngeen bennoo. Li ngeen koy jox itteelu ko, bennoo bi ngeen bennoo loolu moo ko itteel. Te nee na moom kontaan na ci lool. Mu leen di ñaanal nag suñu borom dogal ci bis tedd bii, di weeru màgg wii, di yor yoru màggal gii, Lépp loo xam ne Serigne Touba dëxale na ko ci bis bii, suñu borom dëxale ko, nee na Yàlla bu leen ci kenn ëppale ci barki Seexu Sakkoor. Te nee na sàkkoo si ngeen ko fu ngeen ko mën a sàkkoo. Te déggoon naa nag waxoon na ko mag ña, nee na leen bu bis bii ñëwatee nii ma ko defee na ngeen ko def, na ngeen koy dundale nii ma koy dundale. Daan ne néew ma moo gën tabaski ci yéen de, moo gën tabaski de, waaw ci moo gën tabaski, waaye moo gën tabaski ci yéen. Yéen moom moo gën tabaski ci yéen. Ku ci amati benn xar daan ko denc ba bis bi ñëw mu lewatal ko. Kon loolee it moom ngeen di jëf ci kër gi. Yal na Yàlla saxal ci taalibe. Kon Baye Fallou, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bii. Te nee na lu ngeen man su ngeen jógee fii na ngeen ko yokk. Te xam ne it ne nee na lii ngeen nekk sëñ Amdi de xolam set na ci guy. Te it sëñ Amdi bi ngeen toppit ñëw na sool si leen fi nga xam ne nii fa la leen war a sool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Tàllal rek sëriñ bi ñaan. Waaw, ñu tàllal sëriñ bi ñaan.
Tàllal loxo yi kana amiin. Amiin. Amiin.
Ay photo
Waaw, dañ koy baaxantal, dañ daan def rek na ñëpp wax Serigne Fallou Fall yàlla fi yàgg lool te wér.
Sëñ Fallou Fall yàlla na fi yàgg te wér.
Ñetti yoon, ñetti yoon.
Kenn ma laa gis. Demal ma dimbali waale la sax. Ma dimbali waale la waa demal. Jël naa leen ko. Photo ma la.
Ay bandi bandi.
Ay sax.
Samb na ko waaw. Jërëjëf.
Ñu siyaar.
Yaa ngi jàmm.
Ana ngeen.